La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Nee na jëwriñ ji.
Sëñ Njaga Njaay.
Sëriñ Njaga Njaay. Ñuy teg loxo bi ci loxo sëñ Njaga Njaay mii. Muy nuyu sëriñ Amdi Xadi Fall. Mu jàllale ko ci njabootu sëñ Mën Njaay ñaay gépp. Nee na jëf ji kat gis nañu ko. Nee na gis nañ ko it muy jëfi Pastef. Nee na sëriñ bi li muy wax mooy. Ay tànneef daal laa soxla. Tey di ngeen fi indi. Ku ko gis xam ne daj ngeen ci dara. Kon nag sëriñ bi sant na bu baax. Jaajëfal na it bu baax. Mi ngi leen di ñaanal. Fi xéewal yi jógee. Sunu borom yokk ko. Te barkeel ko. Nangu na jëf ji. Te rafet na njot it maamam nangu na ko. Mi ngi leen di ñaanal ci seen pos-pos. Ak seenu taalibe. Dara bañ koo yàq. Li sëñ bi doon wax rek. Ko tegu ci yoon. Te wàccoo ko. Di nga dab li nga bëgg. Neenam lii nag moom. Da ngeen a wane yoon. Kon nag. Nan rafet njort ni. Li nu bëgg ci jëf ji. Sunu borom dina ko ci defal. Ñu ngi sant bu baax. Te di jaajëfal nag jëwriñ ci ginnaaw yëpp. Te bokk ci njaboot Sëñ Modou Ndiaye ñaañ. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Xam nañu ni jëf ji. Yéen ñëpp ànd jëf ko. Di jaajëfal it njaboot gi ci ginnaaw. Ak bokk taalibe yi ci jàpp ñëpp. Saa borom yombal leen ko. Defal nu ci tawfeex. Lu ngeen ci bëgg lépp rek saa borom defal leen ko. Jërë ngeen jëf. Nan tàllal. Amiin.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.